Merci, il est 20 19 heures passé de 24 minutes. Suivre nos Rosagné messieurs dames. Am nañu mbégte bu baax bataaxal yi ngeen ñuy yónnee, donc bég nañ bu baax a baax a baax. Clarisse Diatta, jërëjëf, merci beaucoup. Gis nañu yaa ngi ci ligne bi yow aussi di seetaan, donc bég nañ ci yéen bu baax. Di nuyu sama yaay Pël GP, moom itamit mi ngi ñuy seetaan, bég nañ bu baax. Donc Jimbori, on continue de plus en plus belle, génn ci politique bi ta wax ci li nga xam ne moom moo di people. Lii nag jur na coow lu bare bari ci réseaux sociaux yi, waaye tamit lii di presse people bi relayé nañu ko, moom mooy divorce Amina Poté Malick Nar. Kaddu yi nag mi ngi jógee ci benn vidéo boo xam ne c'est une vidéo très virale sur la toile, donc on peut le voir avec la belle complicité du grand réalisateur Weuz. Moo di kii di Malick Nar nekk ci oto di wax ak benn xale bu jigéen. Am na ñu bëri ñuy wax nag ni xale bu jigéen bii muy waxal rakk la ci soxonaay kii di Malick Nar, maanaam aawoy Malick Nar. Donc kaddu yi nag bi ñu ko traduire ci français, kaddu yi la kii di Malick Nar yëkkati moom mooy: «C'est une erreur de l'avoir épousée, erreur que je regrette vraiment. C'est juste une célébrité, c'est pour ça que je l'ai épousée, mais j'aime la mère de mon enfant.» Maanaam Jimbori, kaddu yooyu naka nga koy jàngatee? Kii di Malick Nar di mel ni kuy rëccu ni mu takkee woon Amina Poté, une animatrice très connue au Sénégal di liggéey TFM. Muy wax que ni bi mu koy takk daf ko takk rek juste parce que nit ku siiw la, mais moom Malick Nar ki mu bëgg moom mooy ay yaayu doomam. Donc Malick Nar, ñu bëri di laaj naan donc célébrité moo ko dugaloon ci Amina Poté mais pas mbëggeel. Coow lii am ci réseau yi, ñu ne divorce am na. Gis naa sax ay tiktokeur, ay influenceurs di wax que ni Amina Poté actuellement ma ngay jooy ak am na lu ko naqareek, ñii di génn di ko dëfal, ñii naan ay noonu Amina ñoo nekk ci ginnaaw di yàq Amina. Gis nañ photo yi aussi mu doon photo yi viral ci réseau yi. Donc kon kàddu Malick Nar yi day mel ni lu doon dëgg que ni célébrité moo taxoon mu dugg ci Amina Poté, mais mbëggeel taxul woon mu dugg. Moom ki mu bëgg moom mooy ki ko jural ay doomam, mu nekk nii ci photo yi ci écran bi. Coowal Amina Poté ak divorce am ak Malick Nar mi ngi wéy di am lëmbe ci réseaux sociaux yi, Jimbori.
Waaw, xam nga coowal Amina Poté ak Malick Nar, depuis bi mariage bi amee ba léegi, Diagne Naar, kan nga dégg muy wax? Parce que ba mariage bi amee ba léegi, Amina Poté benn yoon la wax. Xam nga benn yoon bi mu wax, est-ce que xam nga lan la wax?
Waaw.
Mu ne kii mooy sama jëkkër, daf may suul mbaa ma suul ko. Amina moo wax loolu.
Waaw, ndeysaan.
Lu loolu la waxoon. Mais boobu ba tey sooy seet, xaw ma am na, xaw ma amut, du dëgg. Malick Naar boobu ba tey bi Amina Poté ne bëgg naa Malick Naar, ba tey am ko Malick jàppal Malick. C'est que pour man dama jàpp ni Malick dafa am ay problème, dafa mës a bëri problème te siiwul. Mu dugg ci Amina Poté, amuk siiw, ñëpp teg ko bët, mu continuer li mu doon def. Xam nga mooy lan? Parce que fu ñu toll ñi nga naan ko fan yële am ko moog jëf jël, am ko bàyyil, am ko bàyyil, du dëgg.
Waaw.
Léegi bi ñuy coow moog jëf jël, coow kan la woon? Coow moom ak jëf jël.
Coowul daf ma yoral xaalis ak yoral fayaguma ko.
Yoonu Amina nekk ci.
Waaw.
Mais Amina lañ ami, le fait que Amina mu nekk jëkkëru Amina moo taxoon coow li ñëpp dugg ci. Am na wala amut?
Ok.
Ñu jógewaat foofu ñëw, Amina sax defe naa su ma bañul nekkoon na di ko jéem a défendre ci coow li, du dëgg. Léegi dama lay wax benn affaire diggante Amina Poté ak Malick Naar. Wor su wor, est-ce que mus li bu ñu Sénégal bu ñu demee ba lu jigéen war a def góor di ko def, boobu Sénégal nan la war a demee? Xoola, jigéen moo daan toog ba mu yàgg di bañ bañ lu ñu koy forcer naan ko demal ci sëy baak nangam nangam.
Waaw.
Mais bu ñu jigéen moo daan def di mbaraan góor.
Waaw.
Jigéen moo daan def di wax si ruq ba nit for ko ne ko lii waroo ko wax. Mais en tant que góor tey bu ñu demee ba muy mbaraan, yaa ngi dégg, di jël góor di jël jigéen gënale ko ak jigéen ba pare. Ma wax la dara, xoola bi mu demee ba takk Amina Poté, moom xaw ma lu mu làkk si anglais. Ndaat ne ko kooku star la quoi.
Waaw.
Du dëgg.
Waaw.
Xoola loolu rek mu moom, même booy bàyyi nit ki, est-ce que amoo droit nga aaral ko jikkoom, aaral ko deram, musal ko ci ay noonam? Du dëgg.
Wax ci moom lu baax.
Waaw, mais soo nee sa jabar donte da ngay foo nga ne ko damay ñëwaat, yaay sama yaay doom, nangam nangam, ci déggin ak li Amina Poté di représenté, dafa ñaaw. Ba pare ma wax la dara.
Waaw.
Est-ce que Amina Poté bu ñu xëyoon tey ci Sénégal gis ko mu nekk ci négatif, est-ce que nit ñi war nañ ci wax?
Ba pare xam nga lu ma jaaxal? Moom ku mu àndal yaa koy wor. Kan la mos a wor? Kan? Kan? Ba pare jigéen bi bëgg na sëy de. Est-ce que xam nga jigéen ñi bëgg na ñoo sëy? Actuellement nii góor ñi ñoo bëggatul sëy.
Góor ñu ñoo caaxaan.
Oui, parce que xoola, kaay ma wax la dara, am na ñoo xam ni dañ lay marte, bëgguñu foo. Am na ci ay góoram.
Mais est-ce que du luy dal góor Jibo, voilà.
ñuy xemmem.
Est-ce que du luy dal Est-ce que du luy dal góor?
Xemmem nit.
Loolu ñu tuddee xemmem. Est-ce que loolu dalul Malick Naar? Malick Naar nekk États-Unis, gis Amina Poté ci télé bi, xemmem ko, góor la rek ne naa ci dugg takk ko, après génnaat ci. Mën na dal.
Non, xam nga leer na dafa am.
Waaw.
Xaw ma jabaram américain de.
Waaw.
Du dëgg.
Waaw.
Mais wax dëgg Yàlla, xam nga léeg-léeg góor léeg-léeg sa ndey day liggéey. Xam nga lan lay liggéey?
Waaw.
Pour nga am lu baax, nga dem ba jot lu baax ne déedéet, dama ko fi bàyyi jëli lu bon.
Ok.
Waxuma ni jabaram bële dafa bon de.
Waaw.
Mais wóor na ma wóor a Yàlla ni su fekkee ne dafa bàyyi Amina Poté, moom munul am ku gën Amina Poté.
Kon lu tax mu ne sama lu ma mënti am sama yaayu doom mu ko gën a?
Waa xam, mais xaaral ma wax la, xam nga tey dama lay wax benn affaire.
Waaw.
Xam nga tey soo xanaa am la mun nga yor dara, nit koo gis ci àddina yor nga dara gis lu ko gën.
Effectivement.
Mais dafa fekk nekkul sa wërsëg. Du dëgg. Day am. Mais nit yor na dara gis lu ko gën. Yàlla dimbali la loolu ñëw sa loxo. Mais xam nga tey ma wax la benn affaire. Tey Amina Poté wàññi sëy, wàññi sëy du gàcce.
Ñi naan Amina dafa teel a engagé wu ci Malick Naar nag, mënoon na toog analyser situation bi parce que mbëggeel xaju fa woon, affaire yi gàtt na, mariage am, Malick Naar jóge États-Unis ñëw tuur fa xaalis ñu bégee. Est-ce que diggante boobu noonu Amina moom aussi étudier na waa ji bu baax?
Non, loolu Loolu d'accord ma si.
ba xam bëgg na ko ou pas?
Xam nga Amina Poté tey boo bu bi muy bëggante ak Malick Naar, soo ku ko romboon ci mbedd mu taxaw ak moom photo nga ko bu yàgg yóbbu, day ñaaw ci moom. Amina li jekk ci moom la def. Xaw ma nag Malick lan moo jekk ci moom. En tout cas Amina Poté nekkul pour dara de, mais moom moo gën a jege nite ne góor gi. Te góor soo demee ba jigéen gën laa jekk ci nite, góor moom la Yàlla ne yow laay jël yow góor jox la jigéen nga yilif ko, yow laay jël yow góor jox la ngay daw di dundal jigéen, yow góor yow laay jël, yaa ngi dégg, jigéen ëmbal la, bu ëmbal la doom yor ko, bu ëmbee doom ji ba pare li ci war nga def ko, fexe ba xolam sedd.
Gis naa ci réseau yi aussi ñuy wax naan Malick Naar ak Mo Gates ñoo yam, ci buzz la ñuy dox. Est-ce que du Malick Naar mi buzz moo ko dugaloon ci Amina Poté?
Non, Xaaral.
Vu que li mu wax ci vidéo yi moom mooy c'est une célébrité, nit ku siiw la, am tur, raison pour laquelle moo tax ma dugg ci. J'ai jamais dit dégg ci vidéo bi mu ni mbëggeel moo ma ci dugal. Donc est-ce que buzz dugalul woon Malick Naar ci Amina Poté?
Waaw. Ok, ma wax la dara. Est-ce que xam nga ñooñu amuñu dara?
Ñanti?
Ñooñu noonu tous yoruñu ko.
Malick Naar.
Malick Naar woowu moo géetoo yoruñu dara.
Malick Naar di may ay 100 euros ci di ko distribuer.
Déggoo ma xoola Xoola ma répété ko. Li am ñi nekk Amérique di bañ.
Waaw.
Amérique boo fa xasee nekk ba am këyit, dafa am numéro boo xam ne moo lay identifier.
Ok.
Numéro boobu bu la ko américain yi joxee ba bu weer bi dee, américain yi ñoom gouvernement Amérique ñoo lay forcer pour ñu lebal la xaalis yow. Mun nañ la lebal 50 millions dollars. 50 millions yooyu ñoom dañ la koy tiire ndànk-ndànk. Léegi crédit boobu ñoom ñuy dundee, crédit boobu yow xam nga ci Sénégal, ci sénégalais yi nga xam ne boo yoree 1 million sax ñu defa ni jeexaloo dara. Xoola sénégalais dafa am lu nekk ci boppam.
Mais Jimbori, tey jaaxal nga ma de, tey jaaxal nga ma de.
Baal
Parce que boo ne taxawee na waa ji yorul taw taxaw fii ci kanamu sénégalais yëpp ne ba may dee du ma ñàkk.
Waaw, léegi ma wax la dara, ma wax la dara.
Yor na ay oto ay jama nga ne tey waaw.
Xoola waa ji bi mu ñëwee ne la man du ma dinaa dund ba dee du ma jeexal dara. Lan nga waroon njëkk a xalaat ci moom?
Lan laay xalaat ci moom?
Man tey yow boo ñëwoon ne ma dinaa dund ba dee du ma jeexal dara, nga wax ko devant sénégalais yépp.
Waaw.
Li may njëkk a gëstu ji mooy ndax am nga fi juróom-ñaari maam.
Waaw.
Ñun suñu milliardaires yi Sénégal ba Gambie kenn ñemewu cee taxaw wax li Malick wax.
Mais kii jikkoy américain la.
Waa xaar xaar, jikkoy américain la, xam nga jikkoy américain. Xam nga tey xoola bi mu waxee loolu bi mu ko waxee, yaa ngi dégg, loolu moo tax beneen coow topp ko. Est-ce que xam nga ñu ne waxkat dina wax ba làmb taatam ni bii du sama bos, bii du sama bos. Xam nga loolu. Xoola lool bis boobu loolu la def.
Ñi doon wax naan Amina Poté sëy bi du yàgg, est-ce que yayuñ ko nag tey?
Déedéet, xaaral.
Amuñ ci moom dëgg tey.
Xoola Ma wax la benn affaire. Amina nag dafa am benn affaire bu nekk ci moom.
Muy lan?
Xam nga mooy lan? Ñaata yoon laa la ko wax ne la lu du tricher, lu muy def day dugg ba jeex tàkk.
Est-ce que du moo ko indil jiixi jaax?
Waaw, mais xam nga loolu jikko jigéen bu baax la. Est-ce que xam nga jigéen li gën a metti ci moom bokkul ak lii.
Jigéen léeg-léeg da nga koy gis mu ëmb sonn ba ñëpp di ko yërëm di diri, mu am doom ëmbaat. Jigéen gisoo dañu koy ñaanal ñàkk jom. Jigéen bu amee jom du sëy.
Malick Naar ameel na àq Amina Poté wala?
Non, ma wax la dara.
Parce que tax na ñu gën a wàññil Amina Poté ay sëyam.
Waa xaara. Affaire bi.
Man Amina dama ko yërëm quoi.
Affaire bi bu dee am na, bu ko jigéen muy mbër, bu dee am na laa wax de.
Waaw.
Bu ko jigéen muy mbër ba pare ma ba pare ba pare ma wax la dara.
Buzz jar na nga jël nit nga toroxal nii nit. Waaw.
Suñ dellu si waatee man ak yow, suñ dellu si waatee fii. Ah.
Waaw.
Dinaa la wax waxu Malick Naar.
Ci lan? Da ngaa xam am ci moom ay bagages?
Non, déedéet, buñ dellu si waatee rek ma wax la waxu Malick Naar. Man maa la ko promise, bind ko. Buñ dellu si waatee ma wax la waxam.
Malick Naar mii, est-ce que jigéen dina ko ñemeti ak ni mu def Amina Poté?
Non, xaara, deful Amina Poté dara.
Ah, bien sûr.
Waa xaara, xaara.
Tey ji wàññil na ko ay sëyam.
Booy dugub ba mu juutoo ni day day Yàlla dafa day boppam.
Waaw, léegi maanaam kon boppam la def lii moom.
Waaw.
Mais ci naka?
Xoola.
Amina moo ciy pet.
Léegi déedéet, Waa noppil.
Malick Naar ci yaay muy ci yaay doomam moom wax na ko. Amina tey mooy toog.
Waaw, boo paree ma laaj la dara.
Ayca, laaj ma.
Xoola, kii bant lu mu yàgg-yàgg ci biir ndox, est-ce que dina soppaliku nekk jësit?
Déedéet.
Malick Naar sénégalais la. Ma ni léegi xam nga Malick Naar sénégalais la, est-ce que Sénégal ba Sénégal daj Malick Naar mun naa am jabar bu toll ni Amina Poté?
Mais lu tax mën na ko am kay?
Kan la?
Bari na fi, ñu ngi fi.
Booy.
Bari na fi.
Booy, waa kan la?
Bari na fi.
Kan la? Xoola, xoola, boo déggee ma ne la.
Xale yi ci xaalis lañu toog.
waa booy Déglu ma balaa may.
Xale yi xaalis lañu toog.
Waa xaara, balaa may wax musi ñuy foog ni musiba laa wax.
Ñëwal.
Xam nga dama ne la Sénégal ba Sénégal daj, ndax Malick Naar mën na am ku mel ni Amina Poté? Nga ni mën na ko.
Mën na ko, ah.
Xoola, ku xam ne da ngaa jóge aéroport mu teeru la. Nga jóge aéroport mu dindi xaalisam def ci. Ak personnalité bi mu am mu wàcce ko. Sukk may la ndox, dindi alalam def ci. Yuuxu ba àdduna bi yëpp dégg ni yow la bëgg. Malick Naar mën na koo am ci Sénégal?
Da nga jàpp ne mënu ko am.
Dama ne xoola, ma wax la dara. Xam naa Amina Poté, xam naa Malick Naar. Ma mayaat la tuuti ci buñ dellusee lu ñuy wax.
Amina suur na góor, dégg naa ko ci réseau yi, dootul sëyati ndax ni ko góor toroxalee.
Waa déedéet, déedéet, bu ko defee gëmul Yàlla.
Lu tax? Ak li ko góor def.
Xam nga lu tax? Waa xaara, xaara ma wax la. Xam nga àddina lan la? Jaar-jaar la. Tey jii xoola, ku war a toog bu fekkee dëgg la, ku war a toog bu ñëwee Amina, xoola, buñ doon xeex bay da ngay gis couple bu xam ne dañuy xeex ba deret tuuru, ñu ne tey ñu dee du tax ñu tàggoo. Nga gis couple bu xam ne jotewuñ dara mu jeex. Alaa kulli haal, li Yàlla bind sa jë da nga koy gis. Mais xam nga lan moo rafetul ci góor, Jaañ Naar?
Bakke.
Ya ah.
Waaw.
Xoola, est-ce que xam nga góor dina def loo xam ne day yàq deram moom donc am góor lu muy def boo xam ne day yàq deru góor ñi.
Ok, mais Jimbori, tey jii doo conseillé kii di Amina mu dugg ci genre ku mel ni benn Samba Ndiaye mi nga xam ni moom day xëy rek dem daani doole, maanaam siiwul taxu koo am boobu noonu, mais mën na yor jabaram, bu xëyee dina jox jabaram dépense. Ku ñàkk ku mel ni Jaañ Naar rek, Amina dugg ci moom sëyal ko te Yàlla tax. Mën jëkkër ji sax mën na bañ a siiw, sëy bi mën na bañ a siiw, donte moom ñëpp jàngatee nañ ni ki bu sëyee nit ku siiw wala nit ku am xaalis wala ku nit ko xam ne dañ ko xam, sëy ba du sori. Donc Amina, est-ce que jotul mu jëkkër joo xam ne c'est un inconnu, kenn xamu ko, yor yor bi demeewul noonu te nit ñi xamuñu ko? Waaw.
Est-ce que mun naa la wax benn secret?
Parce que ñi siiw ñi ñu ngi koy Waxal.
Est-ce que mun naa la wax benn secret? Ma wax la ko. Est-ce que xam nga Amina ku mu mës a sëyal mooy ñàkk ci yow?
Kon Amina amul sens su jëkkër.
Non, am na sens, parce que Xadijatu joxeel na vingt Mouhamed 25 ans dépasse. Du dëgg? Dama ne jigéen, xam nga man bu ma doon conseil Amina Poté, xam nga lan laa koy conseil? Na fexe ba buñ ko séen si lu ñàkk fayda.
Waaw, dëgg la.
Man mu njaaloo laa koy digal bu mu ko def ba mukk, bu mu jaay ngorom. Mais bu gisee ku ko mën a yor, na dem alxayri. Lu koo ko def loolu mo digganteem mook Yàlla la.
D'accord. Tické Laobé.
Parce que bàkkaar topp ko ci.
Tické Laobé.
Du dëgg.
Amina Poté ak Malick Naar, seen coow li mi ngi ci réseaux sociaux yi. Ñii ne nañ Malick Naar dafa wor Amina Poté, ñii ne nañ daf ko toroxal, ñii ne nañ Malick Naar ni mu def Amina Poté, Amina fi la xolam di jaaree yàqu, dootul amati jëkkër. Donc Malick Naar, Amina Poté, seen divorce bi ñuy ruumandaat ci réseaux sociaux yi ak ni ko Malick Naar defee wax que ni man sama yaayu doom rek laa bëgg a nekkal. Donc kii di Amina Poté, li taxoon mu dugg ci moom, moom mooy c'est une femme célèbre au Sénégal. Mu doon vidéo boo xam ne vidéo bu viral la ci réseaux sociaux yi. En tant que jigéen, yow lan nga yëg sa xol bu doon yaa nekk ci place su Amina Poté?
Ñaari part laa ci am. Benn mooy question bi may njëkk a posé ba tey, sama réponse bopp la.
Waaw.
Su li may wax, li tax ma koy wax, bu fekkee divorce am na moo tax may wax. Li may wax, Li ma bëgg a wax, bu fekkee moom lay wax. Su fekkee divorce am na, lii may bëgg a wax kon ci divorce bi laa ko féetee. Su ma paree ci divorce bi dinaa wax bu fekkee tamit divorce amul, la ma nar a mujjee wax tamit ci divorce amul fa lay féete. Benn bi mooy su fekkee divorce am na, Amina Poté na ne alhamdulilahi rabbi alamin, lu bon du mës a baax. Warkat warkat lay tudd. Lu bon lay mujjee mooy santam. Beneen bi mooy Malick Naar mi bu fekkee buzz moo tax mu ñëw fekk jàmbur Yàlla bi toog mu takk ko, Amina Poté dama ko condamné benn côté. Gis nga sëy suñu borom a koy bind, boo profité rek mën nga am leneen loo xam ne bokk lu borom bind. Te nattu du wees, nattu da lay fekk ba sa biir bàmmeel doon nattu. Est-ce que Amina Poté sëy yi muy jaar di fa jaar, est-ce que ay sëyam lañu? Gis nga jigéen bu judd Yàlla dinaan ko bëgg ku ne man góor gu yëkkat sa loxo di nga fa jaar, waaye ngan la booy génn génnal loo xam ne bu ëllëgee du la yàqal leneen. Bu fekkee divorce am na, man damaa xam Amina Poté. Gis nga Jimboor dafa ne dafa xam Amina Poté, man maa xam Amina Poté.
Ci naka?
Man maay man kër Amina Poté nii laa fay demee di dugg néegam nii. Bari na yu bari yi may def yoo xamante ni dama koy sax nëbb Amina Poté. Ndax nit bu lay conseillé ci lu baax, bëgg la di yëkkati alalam di la ko may, nga doon chaque jour mu lay naan sama doom nga. Man xanaa xam heure bi war na ma fekk instant yi sama premier voyage bi nga njëkk a dégg. Ma waroon dem Amérique tam yàqu, Amina Poté moom waroon yóbbu. Ci gémminam la jóge, ma ànd ak moom di dugg këram, di dem di toog néegam di waxtaan ak moom. Kon xam naa ko. Amina Poté boo duggee këram, barke Seydina Mohamed, Amina Poté lépp lu ko waay def, billaahi wallaahi taala dina feeñ ci kaw bu dee lu bon. Parce que dama ko gis ci jaamu Yàlla, du ko rate, du rate jaamu Yàlla, njabootam du rate jaamu Yàlla, ay bonam yi si kër gi sax du rate jaamu Yàlla, du dugg ci yoonam nekkul, mi ngi ci lu baax, mi ngi ci Yàlla santaane. Bëgg nit nag Yàlla moo ñu ko bindee, ñun ay jigéen lañu.
Waaw.
Ni suñuy ween yi sëggee noonu la suñu xel yi sëggee. Daanaka boo am na yu bari yoo xam ne boo ko toppee di nga jëf loo xam ne bu ëllëgee dina feeñ ci kaw. Malick Naar bi ku bëgg buzz la, kabam bu rëy bi muy mel ni El Hadj Diouf, ku bëgg buzz la, ku bëgg buzz a ngi nii. Bëgg buzz mën tawee sa nga jóge fee dangaa jotee xaw ma Mor Gueye, xaw ma Mor Dex, nga ratatati fa ba doyoo ñoo ëlbati ko daan si waat si ko Amina. Mais yow sa yaay doom nga bëgg, looloo wut kon koo xam ne juróowut ak moom doom.
Xemmem bu amee nag.
Mais xemmem bu amee wuy ma ndiggam ma fa des, ndoxam jeex fa. Ndax Amina Poté tey bu taxawaatee lay daan ne kuy jënd yóbbul, nga gis tubaarka kuy jënd léegi mu ceebal sa ndey. Am na doole, bari na fulla, elle travaille beaucoup pour gagner de l'argent.
Ak li mu dund yi gëm nga mu dundaat ci sëy.
Da ngaa neex.
Mu duggaat ci sëy.
Dama ne la elle n'a rien fait de mal ici au Sénégal, def fi dara lu ko nit di xeebee.
Mais Amina aussi ñiy wax naan célébrité yi ak ñi am xaalis dañuy ñëw rek utiliser ko jaar ci moom amaale tur, après divorce ak moom dem, moom moo ciy perte. Est-ce que tey jotul mu def
Utiliser amu ci, xam nga utiliser amu fi. Ku fa mënta ñëw di nga fa war sa alal, ndax Amina fi muy fanaan boo fa duggee daw nga xam ne kii du como, te dalay leer ni ñi nekk ci ginnaaw am nañ doole. Moom mii ñëw ci moom, moom mii yoru dara. Li kii wax rek jëmboori léegi.
Maa naa taxaw ne du ma ñàkk ba ba may dee.
Déggoo li ma la ku dul Wuy ma, ku dul ñàkk Ku dul ñàkk ba ba ngay dee loolu amul.
Yor naa ay jamaa, ay or, oto, kër. ay oto ay kër.
Xam nga tax amul? Suñu borom bindul am bi continuer, bindul ñàkk bu continuer. Yàlla mooy teralaate, Yàllaay maye. Jullit nag laa wax wax ji, bu fekkee jullit la, kullu koo xam ne kuy jullit yaa moom wax ji. Yàlla mayewul lu fay toog, te Yàlla mayewul dafa abalu la lu fay toog, waaye xañu la loo xamante ne luy continuer. Gis nga bàkku baaxul ak ci loo mën a ne Yàlla suñu borom ki mu gën a jëpp ci àdduna amal lu dul jeex, mais bis boo toroxalee jigéen barke Alxuraan ko mu sous-estimé la ci doomu aadama yi.
Sama yaayu doom rek laa bëgg nag.
Sama yaay doom nga toog fa.
Kon bëggul woon Amina Poté.
Soo bëggee sa yaay doom da nga fay toog. Amina pertul, xam nga tax pertul? Bu dee divorce am na. Xam nga tax pertul? Maa ngi naan bu doon 500 000 sax fere na ko fa. Jigéen la rek. Amina bu dul woon kon ji Malick Naar moom ci farata Yàlla sunna ak Muhammad rek lay bokkee góor néeg. Exemple li mu wane. Nga takk ko soog a ñëw ci moom. Kon Amina pertul parce que nekkul lu mu njaaloo. Bu doon copain am lan ne. Daa bàyyi ki mu amal doom ñëw di fa fanaan doxaan ko. Ñëw di fa fanaan di fa def lu ji xëy xëy bàyyi ko. Kooku kon ñu ne ah am na defet, waaye gisuma lu mu reculer ci àddina, te lu waaye ren di sa loxo lay naaj.
Tey jii looy conseil Amina Poté si sëy? Par exemple am na ñu may envoyé ci commentaire na ma Jaañ Naar nañ waxante dëgg, nit ñi siiw ñu mel ni Amina Poté ñoo bëgg ay ñi am tur ak ñi am xaalis, mais buñ génnoon si Sénégal gii dina gis góor gu.